Mauvaise nouvelle pour Mansour Faye qui est actuellement placé sous mandat de dépôt. Ginnaaw nekk ci suba ba ñu ko daal di convoqué foofu ca kanamu commission haute cour de justice ba, moom Mansour Faye daal nañu koy mujj placé sous mandat de dépôt ci mbirum surfacturation de riz bi nga xam ne mu ngi lié ci li nga xam ne moo di gestion fonds force Covid 19 estimé à 2,7 milliards de francs CFA. Mu mel na kii di sëram nekk ex première dame du Sénégal di Marième Faye Sall daan na proposé woon caution wu 2 milliards, waaye juge ba da ko daal di refusé. En commentaire, wax leen ma ban jàngat ngeen am ci avenir politique bu Mansour Faye.
Jërë ngeen jëf. Ah, tubarkalla, macha Allah, nuyu naa leen, ziar leen, ne leen nag dama bëggoon dem marché nii, waaye tubaarikàlla foog ma teg leket bi, ah, wax ak yéen ba pare door a dem marché. Nee naa leen dëkk bi tey dina yëngu à tout moment. Ah, ku war a dem nag tey, kan kan moo war a dugg ci? Kuy dugg? Mansour Faye dugg, jëlal xoolal kuy dugg. Ah, Mansour Faye dugg, Mansour Faye, Amadou Mansour Faye, borom wóor Marème Faye Sall. Amadou Mansour Faye dafa war a dem tey wuy ji fële ca yoon, tubaarikàlla. Nee naa ko nag j'espère que def nga ba mu baax, def nga sa trois pièces. Waa Ndar nag tubaarikàlla, mbaa seen hôtesse baax na nag. Ah, waa Louga de seen hôtesse yi moom rafetul na, tout blanc lañ may woon. Yéen nag xaw ma li ngeen def de, waaye nag bëgguma waa Louga yóbbal leen ko, hôtesse yi na rafet. Ndax c'est Mansour Faye seen maire bi day dem du wuy ji, te damaa bëgg ngeen hôtesse daal di koy dar ni dar tañaa dar leen ko ni dar men dara, na hôtesse yi rafet, na sëba yi na wàcc. Waaw, tubaarkàlla, dëkk bi.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yéen ñi nga xam ne nag yéen ñi may topp, yéen sama stade kii yi may topp daal laa bëgg a wax, xam ngeen li may bëgg a wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a may topp di xaar information yi di jóge ci man di ñëw ci yéen, te man mi ngeen di topp jànguma xàmme ma lettre yëpp o laa ci xàmme ak u bi ci gën a yomb, loolu laa ci xàmme, mais mën ngeen am confiance ba topp ma. Moo tax tey damaa ñëw pour wax leen tey li nga xam ne moo daanu fële ca tribunal. Kii ngeen di gis nii ci suuf nii, baram kanam gu xonk gi moom te ñu téewoon ko fan yee, def nañ ko mandat dépôt. Moom nag mooy doomu milliardaires yi, fekk na seeni baay Mansour mi nga xam ne nag moom Moom la ñuy wax Mansour ceeb ca Covid ba, xaas bañ ko joxoon da ko luuba, tëj nañ ko si, dañ ko yóbbu mandat dépôt sur séquestration.
Naby Vision.
Moom la def ñu yóbbu ko, moom mooy rakk Marème Faye Sall, mooy ki fi nekkoon ex première dame. Kon nag yóbbu nañ ko beneen milliardaire, dem na fekk ay mbokk milliardaire. Nii la, nii la, nii la, da ngeen am jom, nii la, yéen a nekkoon noonu di lekk xaasu askan wi. Kon nag na ngeen mën a dem tëbëg see ji fële ne ndeysaan Yàlla sunu borom, milliardaire yaa ngay dem de, waxoon naa leen ko de, balaa tëbëg si di jot milliardaire yi dinañ fa bari de, foofu dina xumb de, dina xumb. Nii la, nii la, rangaloon leen rek, lii rek lañ doon xaar. Kon nag muy information boo xam ne moom laa leen indiloon sama gars yi. Merci beaucoup, maa ngi leen di remercier, je vous remercie vous tous. Kontaan naa ci yéen ndax topp leen kenn ku du Mama Bëgg Fall bi nga xam ne xàmmewul o dong la xàmmee ci lettre yi ak i, te teew am ngeen ci moom confiance. Kon confiance bi ngeen am nii ci man, Yàlla ngeen am jàmm daal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lii moo fi xewoon tey ji ci lundi bi, ma joxoon leen ko. Yaa ngi.
Mansour Faye en détention, téye nañu ko. Ñoom daal foogoon nañ ni nguur bi du jeex, ñu dénk leen nguur, alalu askan bi wala ngeen liggéey, déedéet. Foog ni lii ñu leen dénk yéen a ko gën a soxla askan bi, di ko pasar pasaree nicement. Léegi mi ngi ni fi ngeen mujjee. Marème, 2 milliards yi nga ne danga koy cautionné, acca bismillah, indi ko, na ko war a indi pare ñu téye ko, ndaxte 2 milliards yooyu war na ma ni liggéeyoo ko. Fooy jëlee 2 milliards yooyu naan da ngay cautionné pour Mansour Faye génn? Macky normalement bu yoroon réew mi nu mu waree, moom sax du am 1 milliard, waxatuma la ak yow nga naan da ngay génne 2 milliards. Sénégalais daal ngeen di yëpp yéen.
Naby Vision.
Non, parce que daa bàyyi ba Tabaski passé.
Procureur daa xam lu Tabaski. Xamu ko. Dossier yi mu tiim rek. Bala maa bëgg dañu naan diw dossier am dafa diis. Te taabali procureur mosuma dégg mu damm. Taabali procureur mosuma dégg mu damm. Barki njol màkk lu dossier diis diis.
Mu kiic kiic, yenn saa mu ne kiic kiic.
Maanaam da nga leen di dégg diw dossier am dafa diis. Diw dafa diis. Te xool Taabali procureur ju damm laa mas a dégg.
Yenn saa mu ne kiic kiic.
Dossier lu mu diis diis procureur atte na ko. Barke njol màkk.
Mais Ngom.
Yoo.
Procureur buy wax ba yëkkati kii mooy marto boobu noonu.
Waaw.
Bu ne ko tëll ci table ji, waaw.
Daaw de bis bu koy dóor rek na fekk rek nga am jàmm.
Yàlla fa.
Non, loolu juge bee koy dóor yor. Saa bu koy dóor na fekk rek mu jël ci yow décision bu baax. Mais su xasee ba dóor ci taabal bi jeex na. Ay jooy ak ay reet dara du ko changé, dara du ko soppi. Xanaa avocat bu ay.
Mais Ngom, Omar Sow waay.
Ay waay, yal na ko Yàlla dimbali, daaw taxaw ko, jàppale ko. Yal na Yàlla dimbali Omar Sow. Instruction tabaski daanaka ay waay da nga fay dem màggal gàmmu dig ndey koor maami koor baraxlu diggi.
Ah, day yàgg de, yoo day yàgg. Instruction gënut.
Dimbali waay.
Instruction gënut.
Non, gënut, gënut.
Gënut, gënut, gënut. Instruction moom boo ko déggee sax daf may instrumentaliser man. Waaw, instruction damay instrumentaliser.
Omar Sow ak xarit gi ak daas daas gi.
Fëg fëg gi. Waaye daaw def fii boo fi duggee. Booy dugg gaynde ngay doon, mais boo duggee ba gestu muus ngay gis. Booy dugg gaynde ngay jàkkaarloo, mais boo duggee boo gestoo muus ngay gis. Yal na Yàlla musal ci ayu tribunal. Ayu tribunal.
Mais alkaati gi ma seen
Yàlla buñ convoqué kenn, Yàlla bu nu kenn convoqué.
Bon, toujours l'histoire des milliards de Marème Faye Sall, première dame, ex-première dame du Sénégal. Donc, dans le projet dont je vous parlais, ce qui s'est passé après réellement, donc, ñu liggéey liggéey bi, gars yi lépp liggéey liggéey bi, ñëpp liggéey liggéey bi, donc ñu war a dem, gars yi fay, gars yi di traîner, soo waxee ñu menacé entreprise bi, wax wax, soo yóbboo ñu ne la yo demal fii ba La Haye, pour de La Haye dara. C'est la première dame qui nous protège, c'est elle qui nous a filé tous ces marchés, c'est par elle qu'on a eu ces projets-là, et nous, on le mérite parce que nous étions les premiers financeurs de son ONG Servir, Fondation Servir le Sénégal.
Naby Vision.
Donc, ah, bon, ñun on ne comprenait rien, quoi. Mais ces gens-là avaient raison. Dañoo yéeg ak a wàcc, def lu nekk, du nekk gaan gisal du mujj fenn. Da ngay déposer plainte, du mujj fenn, inspecteur du travail ñu pensé wu ci fu nekk recours. Après lan nga da ngay ñaan naar yi, dañ leen doon ñaan quoi pour ñoom ñu fay ñu quoi, parce que ils avaient un bras long qui faisait que ñu kenn mënulu leen dara. Mais l'histoire dans l'histoire, xam ngeen ce qui s'est passé avec sama directeur bi ak mbokku taalibeem yi mu recruté. Donc tabaskee ngi jege di ñëw, gars yi di jaabante, ñu naan leen xaalis bi génnagul, mais yaakaar nañ ne semaine prochaine dina génn. Gars yi di ñëw par contre, parfois ñu ñëw menacé, xam nga suñ menacé ñu woo directeur wax ak moom, directeur woote sëriñ bi, sëriñ bi calmer gars yi, woo gars yi calmer leen. Ñu koy def di ko def ba benn jour gars yi ñëw ak ta xol bu tàng ñëw, man matin lañ ñëw gars ne gars dañuy dajji foofu bagage yi yóbbu ko jaay ko. Affaire yi tàng tàng tàng, ñu woote mais gisal gars bi ma ñëwee gars bi ci kii yoon rapproché ko, wax ko quoi, ne ko sa waay non njëkk affaire yi du nii nangam nangam. Mu ne ma sa waay njëkk moo jeex. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko mais xool leen ci sëriñ bi gars. Mu ne xool waaye luy xool ci sëriñ bi. Ma ne ko mais sëriñ bi mais moo leen boole kii dangam naa. Ñu ni non xama. Mu ne ma xama lan nga ci xamul, ñun li ñuy def nii sëriñ bi yëg na ko. Mu ne ma loo ci xamul, ñun sëriñ bi moo ñu ñaax pour ñu nee nañu fullaay jaay daxaar, nee na maanaam ñun ñoo war a taxaw ñu fay ñu. Ma ne ko non sëriñ mënu wax lool parce que na nga mocc waay. Mu ne ma non non da nga xaw parce que ñun dañu war a tabaski, mais dañu war a joxe quoi, dañu war a jàppale, dañu war a joxe suñu addiya, dañu war a joxe nangam naa. Ma ne ko ok, ma ne ko mais loolu am problème, mais lijjanti benn 5000 benn ten taw. Mu ne ma yow da nga dof ko la xay waxu ten taw.
Naby Vision.
Ñun li ñuy dañuy barkeelu, dañuy barkeelu. Ma ne ko mais kon xanaa barkeelu bi dafa diis. Mu ne ma mais xaalis dañ ci yaakaar ñun pour gisal barkeelu di faj suñuy soxla, mais barkeelu ci sëriñ bi. Ma ne ko mais kon du ay 5000 10 000. Mu ne ma waaye yow gars 5000 10 000 lan la mën a faj? Ok, man daal di suba ma ne ko kon ay 20 000 te mais systématiquement j'ai fait le calcul, si c'est 25 000 fois 50 personnes, si c'est 50 000 francs fois 50 personnes, on se retrouve avec à peu près une grosse somme d'argent quoi. Jour boobu nag laa regretté lu tax ma jàng, lu tax ma yàgg ci école bi quoi. Ma ne yee waroon naa gagné sama alxuraan bi ma jàng maîtriser téere, su ma jàngoon téere xam-xam yi xoo géeju ci, kon damay nekk rek jënd yëre bu ngand, nekk sëriñ gaayan am ay gaa yu may liggéeyal, ma ni di ma jox. Gaay bi ñu waxtaanee ba ngoon noonu, ma ñuy tout le temps koy ñëw di mocc, mu ne ma gisal sa waay, gisal lii nii sëriñ bi yëg na ko, te sëriñ bi ñun lay xaar, ñun suñ xam na ne suñ jotee moom it ñu jox ko, moom it tabaskeem neex, suñu tabaski neex. Ma ni ko aha ok, donc j'ai pas compris, j'avais pas compris ça. Ok, donc l'histoire, la morale c'est quoi? La morale de l'histoire, c'est que lépp looy, les gens, ils ont tout le temps un intérêt indirect sur chaque chose.
Kii Marème
Ah, li nga cof dafa ndaw, tibbaatal. Yow tibboo di dangaa cof di Marème. Ah, 2 milliards xeeb nañ ko, xeeb nañ ko trop, dëgg Yàlla xeeb nañ 2 milliards. Yow sa rakk ñu ngi koy toppee ay 60 et quelques milliards. Ah, nga ñuy cofal ay 2 milliards, xanaa nga joxe xaaj bi sax caution. Ah déedéet Marème, ñun duñ ko laal. Monsieur le procureur, xeeb nañ 2 milliards yi, duñ ko laal. Ah mujjee Marème tibbal yow nan la ci ne néegu xaalis ngay cof ci buntu bi nag, da ngay sëq sëqal Marème, loolooy dëgg. Ah, soo ko deful danañ ne mandat dépôt sa rakk ji de, danañ ko mandat dépôt mu yéen. Dama lay expliquer rek.
Naby Vision.
Dama lay expliquer rek. Bu dee daal ne bëgg nga mu ñu bracelet électrique ko, ah da ngay sëq, da ngay sëq, sëqaatal mu yéen. 2 milliards mooy lan? 2 milliards fa ndaw mu yéen, yokkal. Moom yegg naa am yeggagul ba léegi, Mansour de nanguwul yegg ba léegi. Man loolooy sama problème. Soo ba léegi maa ngi xool ndax yegg naa am déet, waaye moom ba tey daal oto bi nanguwul yegg. Nee na embouteillage la, lu ne ñu ngi koy wax. Damay laajte rek ndax yegg na, damay laajte rek ndax yegg na. Pour yéen ñi comprendre, Marème Faye Sall dóor 2 milliards ci table pour caution pour rakkam, dégg ngeen? Ah, lii de la Marème def, xeeboo leen ko. Man moom xeeb naa 2 milliards yi. 2 milliards pour lan nag? Nañ leen waxante dëgg nag, ku ñuy toppee 60 et quelques milliards, ñu lay door a caution 2 milliards dong, xeeb nañ ko. Ñun joobee wuñ noonu Marème, parce que Yàlla joobee wuñ noonu. Mujje tibbaatal, dangaa cof, dangaa war a sëq, dangaa war a sëq de, waroo cof. Waaw waaw. Te Marème di yow yaa fi génnoon ci benn rajo di jooy naan sa rakk deful dara. Ah, ku deful luñ koy joxe les caution, waaye amul solo, amul benn problème. Ah, dooraatal rek, yokkal, yokkal caution bi. Soo ko yokkul danañ ko dépôt de, maa la wax li ca dépôt ba la jëm, leer laa la wax. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lii de la Yàlla dogal. Marème Faye Sall de rëkk na ci saa si, dañ ko convoqué rek mu dóor 2 milliards ci table bi de. Ah, xëy na buñ ko garde à vue dina yokkaat loxoom. Ay li nga dugal de tee na xel de, dalu sama xel de. Li nga dugal ndaw na lool Marème, ndaw na, munu ànd ak rakk bu sowe. Ah, mo yow li nga dugal mënut a sowe sa rakk bi nag Marème, nañ waxante dëgg nag, mënu koo sowe de. Yokk sa loxo, loolooy dëgg. Sa ku la bëgg na la wax nga sëq, sa cof gi nga cof moo dul dëgg. Ah, kañ nga nay Marème? Mosoo woon a nay. Yow yaa baax ci ustaas yi, yaa baax ci kii yi, nu mu tuddati, bongo maan yeeg tamakat yi. Ah, tey ñu bëgg a dugal sa rakk ji, sa rakk nekk si ay jafe-jafe ngay cof te danga naa sëq, sëqal, loolooy dëgg. Sëqal jox ñu li ñu moom, xaalis bi ñun ñooy boroom. Loo ñu koy iñaaneeg loo ñu koy soxoree Marème, tibbal joxe, loolooy dëgg. Waaw kañ les patriotes, namoon na ma leen, yéen a si jàmm. Ah, lii de laa leen waxal ba leneen ñëw ma ñëwaat. Temps yi namm naa leen de, temps yi aw ma seen jot jaay, aw ma seen jot de. Waaw, maa ngi ñëwaat si kanam rek, dégg ngeen? Ok, lii la Yàlla dogal. Da ngeen wax Marème mu sëq te bàyyi cof bi, na sëq lu ñuy soxoree ca xaalis bi, ñun ñooy boroom milliards yi, ñoo ko moom, nañu ko yéene. Waaw waaw, loolay dëgg.
Waaye Sénégal man damaa jaaxle, waaye suñu politiciens yi yëpp nañu de.
Naby Vision.
Laa ilaaha illallah. Man de suñu politiciens sénégalais yi nit ñu yabee kenn mës a gis lu mel ni. Waaye yow ñii nan lañ mënee nekkoon ci réew mu ndóol bu meloon ni Sénégal, réew mi méttee méttee métti métti ba jaaxal sax askan wi nga xam ñoo doon yeewu ci réew mi. Ku añ doo reer, ku feebar doo faju, nga xëy sa yaay di la jox ndékki, ngay jaaxle dang dang daw dugg ci gaal gi ne yaa ngi dem wuti ju yoonu Europe pour mën tekki, mën a teral sa ndey ak sa baay. Nga dee ci géej gi. Ñaata bato ñoo dee naufrage ñoo am ci géej gi, ci ay jeunes yoo xamante ne avenir u Sénégal yoroon na yor réew mi, tey ñu dee réew mi. Tey ji ñuy jàpp ay sàcc kulli padri, ñuy teg ci table bi ay milliards, ay millions ci table bi. Ndeke ñoom yooyu yëpp ñi ngi ko dencoon. Maanaam ñoom dañoo lekk ba denc, dañoo lekk ba suur ba pare denc. Kuñ ci woo rek nga ñëw versé. Waa lii maa jàmm la. Yéen ba ngeen xamee ni lii yëpp yéen da ngeen koo sàcc te moomu leen ko, waa léegi lan moo teree woon ngeen def ko ci askan wi? Au moins bu ñu leen jàppee sax ñu xam ne yéen fii ngeen ko dugal, fii ngeen ko dugal. Waaye daal ku ci sàccoon daal yaa ngi wut sa contingent, sa clan, di leen neexal ay paasu Màkka, di leen jox ay ravitaillement dund, dégg nga, sa waa koñ, sa bopp koñ, sa biir kër, say famille. Léegi nag askan Sénégal ñi nga xam te ne ñoom ñoo bokkoon ci l'argent contribuable, ñoom ñu tegee leen ne yéen a ñeme àq, yéen a ñeme àq. Yéen di lii bu leen jigee ren bi déwén mu jig leen, ma xam dañ leen ko ji ay mbër ngeen. Yéen kon réew mi daal nii ngeen ko jàppee woon caqat caqate réew ba mu mel ni suul ak bëggëj, kenn xamul fooy teg sa tànk. Imagine li ma gën a metti sax ci sàcc bi mooy jigéen ñi. Vous les femmes, vous les dames, suñu femme ministre yi, yéen ku leen bàyyi ngeen sàcc seen alalu askan. Xam Góor ñi sax mën naa ne ñoom sàcc seen yëf la, mais yéen les dames, les femmes, ah, les femmes ministres, yéen war ngeen a jël sàcc alalu réew mi, war ngeen a sàcc alalu baadoolo yi. Ah, yéen, est-ce que yéen wér ngeen? Au nom de quoi ngeen jàpp sénégalais yi, jël seen deret di ko naan, jàpp seen yàpp yaram yi? Ah, tey ñu jàpp ci ay sàcc, ñuy génne ay milliards di ko teg ci table yooyu yaay pour bañ tëdd kaso.
Naby Vision.
Ah, kon yéen xam ngeen ne kaso neexul. Kon xam ngeen ne kaso neexul ba fi ngeen fiy jàpp ay kilifa ak ay doomi jàmbur, leen tëj ci kaso bi, di chargé xale yi ci prison yi. Xalaatu woon leen ni yéen bis bi dina ñëw ci yéen. Waaye dañu ne leen na rang bi jub, sàcc bi na génn, képp ku sàccoon na nga génn, mayewuñu dara. Te nag bëgg naa gouvernement bi, yéen da ngeen a faible trop ci sàcc yi. Gis nga, sàcc kenn du faible ci moom. Ki sàcc xar ak ki sàcc mburu ñoo yam ak ki sàcc ay millions. Gis nga, ñiy sàcc ay milliards ñoom lañ gën a war a punir, tëj leen ci prison yi ba ne fa ràpp. Même bu ñu fayee caution, da ngay war a jël caution bi tegal ko, parce que alalu réew bi pare tëj leen ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Waaye nekk ci réew mi, ay jigéen jur doom, ngeen gis seen moroomu jekki, seen doom yi daw dugg ci gaal gi di wuti lu ñu dimbalee seen ndey. Ngeen gis ay seen moroomi doom yoo xam ñi ngi dang-dang, bu ñu xëyee seen waajur yi ñooy jaay ci table marché yi, ñooy xëy fajar marché Thiaroye, xëy fajar marché syndicat, fu ne ñu dugg fa pour mën a jox seen njaboot gi lu ñu lekk. Ñu ay doom yu ne léngi ci kër gi, mënuñoo faj dara parce que alalu réew mi gis ñu ko, gis ñu liggéey. Ngeen jël alalu réew mi yëpp ne ko tunjaan, toog faranku laa jàpp seen ñàmbur. Tey ñu ne ana sàcc, ana sàcc, naa feqi toog fee naan sàcc amul. Waaye ku sàcc looy delloo, ku sàcc looy remboursé? Xam ngeen lan la, bu leen ñu fontoo. Na ran bi jub. Képp ku sàcc, boo joxee ba pare nañ la noq ñuus ca kaso ba. Farba Ngom mais gënoo leen ko. Li ay dëgg, li ay dëgg. Ah, sàcc xaraam yi ngeen doon. Xool leen ma lii, dëkk baa ngi métti, nit ñaa ngi sonn, am ñoo xam amuñu sa xaru tabaski, te ñu ngi am tous les problèmes pour régler seeni problème. Ñii di fay ay milliards ci table di ko teg pour bañ a tëdd kaso. Kon yéen yooyu yëpp yéen a ngi ko dencoon seen biir ruq yi. Mais vraiment man sama réew, man comprendre tuma. Léegi maire jéggi dañuy sàcc. Góor bu njëkk góor ñaaraan sàcc, waaye léegi jéggi ñooy sàcc. Léegi jàppal ma jigéenu ministre bi moom.
Naby Vision.
Yéen a ñàkk jom.